Seen beneen waxtaan te na waxtaan wi dañ leen di baaxee ñetti jikko yoo xam ne kenn ku nekk ñun war na koo tàggat ci boppam, fexe ba mu nekk ci jëmmam, ndax dina la permettre nga mën a jëflanteeg doomu aadama yi, dinañ la respecté itam. Waaye domaine boo nekk di fa liggéey wala da ngay jàng, dina tax nga mën faa am la nga bëgg ci kàttanu Yàlla. Kon dañ leen bàyyi ngeen déglu tuuti son, ñu dellu siwaat ci développement bi, incha Allah.
قلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات. قلبك على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في خابوا.
Comme ni leen ko digtalee woon ci ndorteelal waxtaan wi, muy ñetti jikko yoo xam ne dina permettre doomu aadama bi mu am dund gu tawfeex, te li mu bëgg ci doomu aadama yi dina ko am jaaree ko ci respect. Yooyu nag, bi ci njëkk mooy toroxlu, ndax toroxlu tekkiwul ne di wàcce sa bopp saa yu nekk, waaye fi ma jublu toroxlu gi mooy waxtu wu nekk nga pare pour jàng leneen lu bees, mooy loo mën di xam nga gëm, nga jàpp ne xamoo, ndax loolu dina la dimbale li nga soxla ci doomu aadama yi nga am ko, te dinañ la respecté, ndax doomu aadama yi saa boo wàccee sa bopp rek dañ lay yéegal. Am na ñuy wax ne sax sëñ Fallou da ko daan misaal ci ne daa am benn waay bu mu woowoon ne ko wan ko xeer, defe naa ak xob, ne ko mu dugal ko ci ndox mi. Bi mu ko dugalee ci ndox mi, nga gis ne xeer bi moom dafa jàll ci suuf, waaye xob bi mi ngi fi mu nekkoon. Mu ne loolu mooy différence entre diis ak woyof. Kon saa boo woyofee rek da ngay nekk ci kaw, da ngay yëkkatiku ci bëti doomu aadama yi, waaye saa boo diisee rek da ngay wàcce ci bëti doomu aadama yi. Foofu nag, balaa ñuy ñëw ci ñaareelu jikko bi, dama am laaj pour yow, mooy ndax da ngaa bokk ci ñi gëm ne solution rapide daa mën a nekk, ndax daa yenu maanaam mooy solution boo xam ne miracle lay doon, mooy commencé tey am résultat bi nga bëgg tey. Loolu mënta nekk, te ñu bëree bëri à travers nouvelle technologie bi, dund boobu dafa dem bañ gëm ko ci seen bopp, jàpp ne liggéey bu ñuy sumb noonu lañ ci war a mën a doxee. Mooy da ngay toog ci internet bi ba ci àgg nga gis benn yére wala daal nga bëgg ko, da ngay def commande rek, ay minutes yu ndaw ñu indil la ko. Léegi gaawaay boobu muy gaaw day dem ba jàpp ba nga jàpp ne yow saa boo bëggee am coppeeku boo def ci sa wàllu jëmm, gis defar ay jikko yu baax wala projet boo bëgg a réaliser, da nga koo war a def tey rek, bu subaa nga am résultat bi nga bëgg. Te or que du doxee noonu, leen du nekk dafay am étape bu muy jaar. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, xam ne lu mu mën di doon faaw ak tàggatu lay laaj, faaw ay sacrifice lay laaj ngir ma nga mën a am résultat yooyu nga bëgg. Même ñi ñuy gis ci àdduna bi ak fii ci Sénégal ñëpp ñu leen di ñee wala ñu aay ci seen domaine, daa laaj ay liggéey yu baree baree bari ak tàggatu bu jéggi dayoo ci ñu doog a am loolu nga xam ne nit ñëpp ñu ngi leen ci ñee. Kon loolu ab parenthèse la woon rek. Ñu ñëw ci ñaareel bi, mooy nangoo topp ndigal. Mën nañ ko tuddee ndigal comme que ñun ay murid lañ, waaye nangoo topp rek mooy bu dee da ngay jàng, ki lay jàngal nga nangu koo topp ci lim lay digal ak lim lay tere, bu dee ci wàllu sëriñ. Ndax loolu Yàlla da koo junj ci entre Moussa ak Xudar, mooy doomu aadama bi ni ngay toppee ki nga xam ne mooy sa kilifa wala ki la Yàlla booleel, te nga wattandiku yenn arrière pensée yu négatif yi, loolu da lay dimbale ci yenn yu baree bari. Ndax topp ndigal li ci am tawfeex mooy yow miy topp ndigal moom doo juum. Loolu il faut mu leer, mooy yow miy topp ndigal doo mas a juum, waaye ki lay digal mën naa juum, waaye yow moom doo juum. Ndax loolu xam naa pour mu gën a leer, ndax yow bu fekkee dañ lay digal, yow li ñu lay digal rek ngay def, mooy saa buñ la digalee nga def, yow lañ la digal nga def. Léegi nag ka la digal moom mën naa juum ca lam la digal, waaye yow moom li fekk yaa ngi yem ci liñ lay digal rek doo juum. Kon ndigal looloo tax mu am solo lool. Te li jaaxal àdduna bi itam mooy murid yi.
Niñ fexee ba réussir ko, te loolu doomu aadama yi dañ ko bañ, mooy digal. Mooy man mii commencé ko ci man mii, boo ma digalee wala lii rek, sama ego day commencé. Bu dee koo xam ne rusoo ko sax, da koy wax ne man kenn du ma digal wala kenn du ma wax lu may def. Loolu nag li jaaxal waa àdduna bi mooy naka la sëriñ bi tàggatee taalibe yi bañ mën leen a maîtriser, di leen digal ak jamono lu métti métti. Saa bu ndigal jugee leen, lu waaye nekkoon nga arrêté ko, nekk ci li nga xam ne moom la sëriñ bi digal. Loolu nag taw feexu Yàlla la, waaye ne ci kenn ku nekk tàggatu, ndax jikko bu am solo la. Bi ci mujj mooy di jëf. Jëf gi nag tënkuwul ne joxe addiya wala dara, waaye lépp loo gis ne war nga ko def, bul xaar ñu la koy wax. Mooy booy dox ci pedd mi, nga romb benn xeer wala loo xam ne gis nga ne day gàllankoor, mën naa gàllankoor doomu aadama, bul xaar ñu lay wax àndale ko wala nangam. Wala nga nekk ci sa kër, gis ne barab bi war nañ koo yeesal wala war nañoo raxas palaat bi, yooyu bu ci xaar kenn. Ak yeneen yooyu yu terre à terre la, waaye yeneen yi nga xam ne moo gën a am solo, saa boo gisee loo xam ne daal gis nga ne war nga koo def wala war nga caa taxaw, bul xaar ñu la koy wax. Loolu itam dina la dimbale nga mën a am dund gu équilibré à travers doomu aadama yi, respect bi nga bëgg dinañ la ko jox.